Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki daara ji, di leen ziyaara, di leen ñaanal tawfiq, di jéggulu nag ci gëj a tàbbi ci jataay bi, di ko jéggulu bu baax, di am kontaan ci débat bi nga xam ne moom moo fi jaar. Macha Allah, am na solo. Ñu am ci ay taxaw seetlu. Bi ci njëkk nag mooy ndekete yu baree bari yu ñu gëmloo woon, ñu doon toog di ko déglu guddi gi yëpp ci ay ron ay tànt, ay nit di ko wax, ndekete yu ci baree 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 bari ay léeb la yoo xamante ni saxut ci bopp, saxut ci genn. Ndekete dara amu ci, ndax yii nga xam ne dafa sax ci archive daf ko wedd trop. Ñaareel ba, mbokk mi day mel ne lim doon débat du lu maîtriser, ndax lu jëm ci wàllu histoire moom pas-pas débat wu ci. Nii laa ko gëmee, nii la ko sama sëriñ waxe, loolu moom débat wu ci histoire. Histoire moom la xew rek la ñuy nettali teg. Loolu nag boo ko dee daj da ngay delluwaat ci archive ba mën a génne luy wane ne archive bii kat dafa wuuteeg bee, bii heure bii lañ ko date, bee ñu date ko heure bii, te wax ji ak wax ji dafa wuute, kon wax ci wérut wala jee wérut bu amee benn tanaaxut. Waaye mbokk mi moom day mel ne li muy wax lépp ci pas-pasam la ko teg ak samay sëriñ neen, te loolu nag dajjewut moom lu sax ci archive. Bi ci tegee, dafa mel ne dama ko dégg mu ne leetar bi dafa am rakaaka, maanaam ci wàllu arab dafa yëggut ci benn niveau bi, te mooy li nga xam ne mbokk mi daf koo wax mu ne leetar bi niveau bi ci wàllu arab dafa xaw a baissé. Damaa jàpp ne loolu de loolu maanaam luy war a tegtale ne leetar bi kiñ ko askane moom moo ko bind la war a doon, waaye nekkul lu ko war a dàq. Maanaam mbokk mi ko wax damaa yaakaar ne xujjatun la alayhi laa lahu, ndax ku ko yàgg a liiral moom, yàgg a gis ay téereem, da nga xam ne moom benn niveau bi ñu koy jiiñ ci wàllu xam-xam moom, ci suut nag ci langue arabe moom yëggu, surtout boo ko liiralee liiral ñi nga xamante ni ay bindkat lañ ci fànn googu, da nga xam ne moom lu ëpp ci li muy def mooy day tarjama, maanaam jële ci aw làngam yóbbu ci beneen làkk. Loolu nag moom damaa jàpp ne daal ci wane ne leetar bi moom kon kiñ ci askane moom moo ko bind ci la war a bokk. Bi ci tegee te mooy bu mat a seetlu mooy koo xam ne yàgg naa gis mbindam, nga comparé ñaari leetar yi, da ngay xam ne ki doon bind lii moom moo bind lii. Loolu moom ku yàgg gis mbindam moom da ngay xam ne mbind mii moom ki doon bind lii moom moo bind lii, mel ni mbind mi la. Kon loolu tamit jar naa bàyyi xel trop. Macha Allah, débat bi am na solo, yu baree bari dana ci leere. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Subahaat, ñu ngi leen ziar baax. Ba tey maa ngi dellusiwaat ci débat bu démb bi. Mu seetluwaat ci ne Xaadim Bousso def na ay mbir. Bi ci njëkk mooy ci commencement débat bi da doon wax ne lettre bi Paul Marty moo ko bind. Loolu la bëggoon saxal comme ñoom niñ koy waxee, loolu la bëgg a saxal ne moo ko bind ngir noonu sëñ bi. Waaye da nga dem ba si digg ba xamatul ko bind. Muy wax ne ki ko bind sax xanaa bu doon Paul Marty bind, nga xam ne moom mi ngi jàng arab Algérie, xanaa boo doon bind arab yu gën a leer lii. Di wax ne bind lettre bi da koo wolofal. Paul Marty moom xanaa dégg woon olof, kon kay bu doon moom xanaa ko da koy français. Moo tax mu daw nan da koy wolofal nag, xam na ne kon mënutul wax Paul Marty ko bind. Muy wax ne ka ka bind xamatul ko moo ko bind, waaye ka bind sax xanaa sax bu doon Paul Marty sax xanaa da koy moom mi jàng Algérie dana bind arab yu gën a leer lii. Kon mi ngi sensé Paul Marty léegi xamatul kan la. Loolu it défaut la ci débat bi. Beneen bi mooy bokk na ci li tax mu yàq débat bi, nee na baat yi si nekk ci màggal tubaab bi comme amirul omara xaakimul xukama yu mel noonu. Loolu boo ñëwee ci lettre bi nga xam ne moom la doon demande, moom la doon def sax mu waafaxa di nangu ci tubaab bi mu tabax école français fële ci Diourbel. École français ba nga fa ba léegi nii ñu ngi koy woowee franco mouride. Lettre bi nga bindoon doon nangu loola, doon d'accord ci loola, mi ngi nii. Beneen bi mooy ci biir lettre bi it ci la demande waale ñan ko wutal kër gu mën a nekk ba keroog ñu koy libéré. Moo tax ñu wutal ko kër gu mag. Tubaab bi mu ne ko na xool fu ko gënal, ñu wutal ko fa kër, ñu wutal ko kër gu mag. Kon lettre bi moo waral loola. Te lettre bi da nga gis commencement bi nu mu wax ila saadatil muazzami janabi amirul umara bi Ndar. Kon mi ngi ko bind gouverneur Ndar, mais li mu ko woowee saadatil muazzami janabi amirul umara bi Ndar. Kon muazzam la ko tudde, juddoo ko amirul umara bi Ndar. Bu dee xaakim bi nekk Jurbel nga xam ne moom moo wax ak moom ba mu dëppoo ak moom, dana ko wax ñëwee ba ci loolu dana ko waafaxtu maa sayidil xaakim, boo nag sang ba, sang bi nga xam ne mooy xaakim bi. Bu dee gouverneur Ndar yi mënut ko saadatil muazzam amirul umara bi Ndar. Kon loolu bu bëggee sukkandiku di dàq lettre bi, kon day dàqaat bi.
Bu ñëwaatee beneen, bu ñëwaatee bu mel nii mu dàqati ko, doo xam kon léegi ñoom ban lettre la ñuy jël. Beneen bi mooy bu bëggee comparer lettre boo xam ne dafa jiitu ñu koy génne, nga xam jamono yooyu tàngaay weeg dara mi ngoog, ak bi mu génnee ba ñëw yi, da ngay gis ne bii ak bii muy d'accord ci ñu tabax fële école français ci Diourbel ak ñaan autorisation ngir ñu may ko mu tabax kër, ak lettre bële nga xam ne moom doon dogale ngànt, mooy bi ngeen doon débat, daa gis ne wuute naag lettre yu jiitu yu njëkk yi nga xam ne day xaw a mel ne du am sax ab tàngaay, waaye day wax ne li ma tuumaal amul, ñi may tuumaal dañuy wax waxuñu dëgg yu mel noonu. Mi ngi wax dara laa ko xaal.
Kon yooyu moo continuer ba tax ñu yóbbuwaat ko Mauritanie te xellu na comme ni ko Cheikh Mouhamad Bachir waxee, iftira at a'zam min di qablu. Kon bu fekkee ne bu mujj bi tax ñu yóbbu ko Mauritanie moo gën a rëy ba njëkk ba taxoon ñu yóbbu ko Gabon, kon xel na ñu yóbbu ko Mauritanie, xel nañ ñu def résidence surveillance. Kon iftira at yooyu moo tax ñu yóbbu ko rek, ndax tubaab mosu koo wóolu, mi ngi ragal maanaam deret ji amoon ci Lat Joor ak gaa yooyu nekk ci moom muy di waaj xeex comme ni nga ko wax sax. Beneen bi maa ngi gis Xaadim li muy dàq lettre bi mooy ne nee na lettre bii li ci am ci tudd ay iftira at yu mel noonu, sëñ bi du waxee noonu tanaaxut weesuwul nga wax loolu pare ñëw lettre bi ngay saxal mu wax ci baat yu gën a dëgër yooya. Lan la wax? Fal yow ma bokk na ci li mu wax ci lettre boobu ñu wax ne moo ko bind. Fal yow ma laa tasma ila man yatlubu bin namimati wal iftirai wal kadibi wal xiyaanati, yëpp wax na ko. Demaat ba ca digg ba mu waxaat ko ne bul diglu ilaa man yuwaashi, defe naa noonu la ko waxee, wa man yakdibu. Kon bu dee bi moo ko bind kay, kon bii des ko dàq ngir te sax ndax bee ñoo xam ne moo ko bind li saxal booba baat yooyu mu fa la gën a bare. Iftira tudd na fa kadib, tudd na fa iftira, tudd fa namima, tudd fa xiyaana, tudd fa al wushaat. Kon loolu des su dàq leetar.
Maa ngi jégalu ci commentaire bi ma ñëwaat fii mooy te gis nga lettre boobu di sàkk autorisation pour tabax jumaa Njaareem ci, gis nga ni mu ko tijjee ci baati màggal xaakim bi, ci kama taliqu bil janabil mufaxam janabi naibi dawla assaida ala duwalil mu'tabara. Yooyu yëpp teewul jeexantal ba mi ngi ko jeexalee wasalaamu ala man ittaba al huda. Comme xam doon wax naan loolu contradiction la, mooy màggal ko bu pare ñëw jeexantal ba nga jeexantal nga mel ne ko xas na ko wasalaamu ala man ittaba al huda. Loolu moo nekkaat ci lettre boobu. Xanaa boobu da koy dàq ko ngir loolu, ngir ne da koo màggal ci commencement ba, waaye ñëw ci fin bi ne ko wasalaamu ala man ittaba al huda. Da ngay booy liir, booy toppaat débat bi di toppaat yeneen lettre, da ngay yéemu sax. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi jégalu sama bopp, dama see juum. Dama ne Xaadim Buso dafa am lu mu saxal. Dafa ne bi muy ñaan autorisation pour ñu tabax jumaay Njaareem bi, mi nga bindloo lettre bi maamam Sëñ Mbàkke Buso moo saxal loolu, te loolu sax nañu xam ko. Waaye dañuy xool lettre boobu noonu, bokk na li mu bëgg a dàqee lettre bi ngeen doon débat, mi ngi ci lettre boobu, muy baat yoo xam ne baatu màggal amir bi la wala ak xaakim bi. Moo tax boo demee commencement bi, bi muy nuyu xaakim bi, bokk na li ñu ci wax mooy kama taliqu bil janabil mufaxami janabi naibi dawlati saidati ala duwalil muxtabara. Kon al mufaxam mooy al muazzam, gis nga baat yooyu la jëfandikoo. Kon sukkandiku ci ne bi muy wax ak amir bi wala xaakim bi daf ko màggal, kon bind ko. Da nga dàq lettre bi ma njëkk indi, da nga dàq bii nga xam ne moom nee na maam moo ko bind, sëñ Tuubaa, sëñ bi moo ko bindaloo. Kon moo ko bindaloo, moo tax fin bi lettre bi jeexee ci suuf dafa bind mustaktibu haazal kitaab, ki bindaloo lettre bi mooy kan? Mooy moom, daal ko signé, cadré ko. Bu fekkoon ne baat yooyu àndu ca te du waxee noonu tubaab, kon da koy dindi, naan ko bindaat ko, dindi lii, te moo ko binduloo, moo ko binduloo ne ko bindal lii, mu bind ko, mu signé ko ci suuf. Kon da ngay gis ne te ànd ak baati màggal yooyu si kaw lettre bi, comme ni wax léegi, mi ngi kay jeexale wasalaam ala man ittabaal hudaa. Te bokkoon na ci li mu bëggoon a wane ne contradictoire la wala dëgg contradiction la, mooy commencé ci kaw màggal ki ngay màggal la pare ñëw ba suuf naan ko di ko xas naan ko wasalaam ala man ittabaal hudaa. Loolu la waxoon. Xanaa kon day dàq lettre bi nga xam ne moom moo saxal ne maamam la ko bind, la ko sëñ bi binduloo woon, ndax lettre bi kat commencement ba màggal na ko, daan ne ko kama taliqu bil janabil mufaxami janibi naibi dawlati saidati ala duwalil mu'tabara. Ba pare loolu lépp ñëw ak ci biir lettre bi lépp boo liiree dem ba si jeex na dem na ko wasalaam ala man ittabaal hudaa. Xanaa boobu it contradiction la, xanaa boobu dafay dàq kon ndax loola, wala day wax ne bindu ko, wala day wax ne àndu ca.
Mi ngoog, ala kulli xaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam nga dictée bi fan lay gën a leer mooy ci commencement bi waa ji ne problème bi du problème gëstu, mu ne problème bi du problème gëstu, loolu continuer. Yeneen ñi day bañ mu feeñ, moo tax muy xaw a gaawal kii bi, waaye léegi-léegi mu digluwaat na ah ah, bàyyi ko xel, waa ji wax mu doog a wax. Te dictée boobu noonu moo ko yóbbee jumte, moo ko yóbbee jumte ba mu jàpp ne Masaalik téere tawxiid la, ba naan docteur téere boobu la njëkk a jàng tawxiid. Masaalik nekkul téere tawxiid, téere tasawuf la. Téere tawxiid ba kay ban jàpp ne boog téere tawxiid la, donte mi ngoog mooy Mawaahibul Qudus, waaye Masaalik kay téere tasawuf la, loolu da jàngale. Maa xamul nag lu mu jublu ci loolu, waaye tasawuf bind ko ngir jàngale tawxiid, waaye da ko bind ngir jàngale tasawuf. Bi mu bind ngir jàngale tawxiid mooy biral ko ngir loola mooy Mawaahibul Qudus, Mawaahibu al Qudus. Loolu jar a bàyyi xel la. Ala kulli xaal jàmbaar la de, ala kulli xaal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe bu ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Déglu nañ débat bi, xanaa ñu am ay commentaire yu ndaw yuñ siy def rek. Commentaire bi ci njëkk mooy lettre bi nga xam ne moom laa dugal, ñaari fooy yi mooy cosaanu lettre bi, ñaari fooy yi mooy cosaanu lettre bi, waaye nekkul ne mukk nag lu zone loolu muy wax mooy cosaanu lettre bi, déedéet. Lu zone li Fadal wax na ko ci biir, mooy ne ñoom ñoo ko bind ak machine mu zone ngir mu leer ñu mën koo liir di ko firi. Waaye bu weex bii nii nga xam ne mi ngi noonu ñu signé ko yëpp, wax ne lettre bi ci moom la jóge, bind ko ci côté bi ci français, loolu mooy cosaanu lettre bi. Lu zone loolu muy wax naan lettre bi zone bi zone bi zone, loolu loola bindum machine la bu ñu bind ñoom di ko mën a liir seet ci machine bi, loolu la rek, lii mooy cosaanu lettre bi. Ñaareel bi mooy li muy wax ne dafa wax ci lettre bi ne ko ila amirul umara wa xaakimil xukama ar ru'asa tahiyatan wa ikraman, tahiyata ikram, tahiyata ikram wa ijlal wa ihtiram. Mu ne màggal ko noonu pare ñëw si jeexam naan wasalaam ala man ittaba al huda. Mu gis ne màggal gi dem na sax bay wax naan maanaam biir wax ji da nga koy dégg ne mel ne maanaam da ko jox turu jullit wala melow jullit, bal sax xaalis si ma jëmal ci loolu mooy day wax ne sëñ bi da ko jaa jox tubaab bi sax melaw yàlla. Déedéet, jalaalatul malik yàgg na nga koo dégg, lu fi wane da koo jox cëru yàlla, déedéet, loolu amul, loolu amul ci nuyoo boobu. Màggal la rek mu jeex tàkk, comme ni ñu màggale buur yi, loolu la woon. Loo tax mu ne wasalaam ala man tabal huda jeex na, mooy dafa nekkul jullit, loolu la rek. Màggal na comme ni ñu màggale buur, ne ko nag wasalaam ala man tabal huda, ndax nekkul jullit, moo tax wax ko wasalaam aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Te yooyu mi ngi ci lettaram yëpp yi ma gisagul boobu. Te du force nag mu nekk sa njëlbeen nga nekk ci mujj ga, ndax amaan na beneen lettre boo xam ne jot nañ ci amul loolu, njëlbeen gi amul wasalaam ala man tabal huda, ci fin gi rek la am, kon du force. Beneen bi mooy li muy wax ne moom dañ ne ko dafa yëwinoog tubaab bi. Yëwinoog tubaab bi tekkiwul ne maanaam lu la tubaab bi wax nga nangu, wala maanaam li ci jublu mooy maanaam du bañal dara tubaab bi, wala bokk day ànd ak tubaab bi bokk ak ñoom gëm-gëm. Déedéet, déedéet, du loolu, mooy maslaa rek, mooy maslaa rek. Te loolu sax naka jekk sax noonu la doon doxee. Mën na ne maanaam amul lu tubaab bi teg loo xam ne kenn mës na koo dindi ci magi Sénégal yi, déedéet. Kon problème ak tubaab yi nekku woon leen lu ne dañ koo jaxaseeg tubaab yi, loolu rek la woon. Te lu tax ñu yóbbuwaat ko ginnaaw bi lettre bi mi ngi wax naan lu tax pourquoi ñu yóbbuwaat ko ginnaaw lettre bi, ñu yóbbuwaat ko Mauritanie ak yooyu noonu. Loolu boo demee ci Minanul Baaxil Xadim ak Irwa u Nadim leeral nañ ko fa, mooy ne dañ koo jaxase waat ak tubaab yi, maanaam ña doon rambaaj ñooña dañun di rambaaj. Moo tax boo demee ci Minanul Baaxil Xadim da ko tudde sa dane iftiraatun a'zamu min di qablu, ay iftiraat yoo xam ne ñoo gën a rëy sax iftiraat yu njëkk ya, yu njëkk ya taxoon ñu yóbbu ko Gabon. Cheikh Bachir Mouhamed Bachir day wax ne iftiraat yi tax ñu yóbbuwaat ko Mauritanie sax yooyu moo gën a rëy. Loolu sax Mouhamed Bachir wax, comme que bu njëkk lu tax ñu yóbbu ko Gabon nekk woon lu dul iftiraat di ko dóoral ba ñu yóbbu ko Gabon. Kon nag bu ñëwee yeneen ñëwaat yoo xam ne moo gën a rëy yooya, kon xelloon nañu yóbbuwaat ko Mauritanie, xelloon nañu def ko résidence surveillance. Te résidence surveillance li ko waral mooy ne nit ñi ñëw di ko fekk si, nit ñi di gën a bari, te toujours tubaab bi mi ngi koy ragal, mi ngi ragal deret ji nekkoon ci Lat Joor, comme que mbokkam la, ak kilifa yi nga xam ni dañoo ñu jixeet ay mbokkam la, ak ni ko nit ñi wéyee yiwee, ragal nan loola ñëwaat. Beneen bi mooy maa ngi gis ni mu koy dàqee, bokk na ci mooy dafa wax ne bi mu ñëwee comme feebar bi mu tudd ci lettre da mu def feebar, climat yi bokkuñu, wax na ko ci biir sens climat bi. Déet, moom ci biir lettre ba tudd ne ba mu nekkee fële daawul génn benn néeg ba, néeg boobu mu nekk daawul ko génn, te daawul war dala, daawul dox dem fenn, daawul war lenn dul seen boto bi, buy dem fenn rek war seen boto bi.
Ku mel noonu nag bu jógee ñëw ci beneen dëkk boo xam ne day dox sens na climat boo xam ne bokkuñu, même ba la gën a tàng, waaye mën naa gën a tàng mu ñëw fii mu gën a féex, fii xaay bi def ko feebar. Loolu lu ne de mën naa am. Mën ngaa jógee fu sedd dem fu tàng mu def feebar, wala nga jógee fu tàng dem fu sedd mu def feebar. Changement climat moom day waral loolu. Kon loolu si kenn mën na si sa dàq wax. Beneen bi mooy wax na ci biir lettre bi ne maanaam da ko doon nëbbu nit ñi, daa wéru doon waaye da ko doon nëbbu nit ñi. Kon bu ñëwee si di wër nit ñi di ko seeti, muy wër dem dëkk bee, daa jaar dëkk bee, jaar dëkk bee, nëbbu feebar boobu noonu, loolu lu mën a xellu la. Te nag li xaam di wax kenn wax ko ay maanaam boobu ma doxee da dama mën maa taxaw ma doxee ma daanu, loolu lu ko wax, loolu ñëwul ci lettre bi. Ay maa feebar rek la wax. Boobu ma dox damaa dox tolloog ay kilomètres, ay am yaal yëg sama yaram ak ñëw kàttan. Loolu rek moo fi ñëw moom feebar. Ndax man kat ba ma jógee seen dëkk ba léegi nii maa ngi yëg ni damaa wéru, loolu rek la. Kon am na si yoo xam ne kenn mënu koo dàq, mënu see dàq ab lettre, kenn mënu see dàq ab lettre. Beneen bi mooy mi ngi wax loo xam ne moo lettre bi seexuñu leen. Bu lettre bi jàllee comme 18 jours comme ni mu ko waxee, xaakimu Thiès daal koy woowaat après mu dem. Loolu boo ko dëgg li parce que comme moom li mu wax boobu bu dee loolu wér na, loolu sax gisuma ko, waaye bu dee wér na kon lettre bi moo jiitu. Mooy kon lettre bi li muy wax mooy lu jiitu. Kon man kat gisuma lettre am. Te ànd ak loolu xaakimu Kees moom moo bind boog sa mbay si la ba muy tontu Cheikh Omar Diagne bind indi lettre boobu daal di wax ne xaakimu Cees moo bind lii ne dafa woo si ñëwul. Loolu nag bi mu si tegee 7 jours, juróom-ñaari fan rek lañ si teg suñu lettre bii ñëw. Juróom-ñaari fan la rawantee ak lettre boobu xaakim Kees bind gouverneur Ndar di ko wax ne dama ko woo ñëwul ak di ko tahzir. Juróom-ñaari fan lañ ci teg mu bind lettre bi di weddi loola. Te loolu boo demee ci Irwaa Nadim dem ci man meen baa Xadim dañuy wax ne ñoom wuzara yi nga xam ne xukkaam gouverneur moo leen tegoon ci gox yi, ñoom ñoo gënoon a taral jaxase yi, ñoo ko doon jaxase, ñoom ñoo doon bind di jaxase. Kon xellu na xaakimu Cees moom bëgg a yokk jaxase bi, bind ko daan ne ko maanaam def naa ko nangam nga ñëwul di ko jaxase. Mu yëg loolu daal di bind weddi loolu, daal di bind weddi loolu. Kon comme soo ne ko Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana di waxee, ndax kat koo xam ne yaa fa teg say bët, foo xam ne dama teg say bët ñu lay xoolal, buñ la dee indil ay xibaar yu wérul di la jaxase, kon bu waxul dëgg it dana tey sam xel, mën naa jaxase sam xel. Loolu Cheikh moo tax mu Diop Dagana yu mel noonu mi ngi koy wax ci Irwaa Nadim. Kon am na ci yoo xam ne du ma ci mën a xuus bu baax ndax ku ne xam na ni mu demee, waaye am na si yoo xam ne dena war daal di jar na jàngata daal. Ndax li ma gis muy jàngee ba muy dàqee lettre bi moom loolu moom lu dàq. Dégg bokk na ci li wax moom maanaam du tudd ay chiffres, waaye day tudd maanaam ay bamsa si nag, jalsa si nag, wamsa sin. Ah, dana tudd kii kay bi ñuy wax ne xaraju yow ma sabti, lu mu wax saamina asar, saamina asar la tudd, saamina asar. Kon kay mi ngi tudd ay date. Nga ne waaw date bii nag tubaab bi la ko jëmee, mën naa am comme que tubaab bi la ko jëmee, mu bind ko mu date ko comme ñoom date bi ñu gën a jàpp muy date français bi. Mais bu dee li muy wax nag mu jëm ci tubaab yi ak li muy wax jëm ci taalibe yi ak jëm ci awaamu naas bokkuñu de, bokkuñu, loolu bokkuñu, loolu bu ko kenn jaawale. Kon li muy wax mu ngi ci xas yi day bokkuñu, loolu sequt tubaab yi leen, loolu ci taalibe yi la jëm ak digganteem ak boroomam. Waaye li nga xam ne nag digganteem ak tubaab yi lettre yi dëgg Yàlla gis nañ ko, waaye kuli xaal am na yoo xam ne mënu si xus daal, waaye naa yem foofu daal, barakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, beneen bi mooy gis naa bokk na ci li xam bi soo tax mu bëgg a dàq lettre mooy Cheikh Anta ni mu bind Anta gi bind xa. Loolu nag da koy comparé ak suñ waxee ñun, suñ waxee jamono ji. Waaye bu delloo ci kaamil bi nga xam ne moom la sëñ bi bind, moom buy bind kaamil bi da nga gis maanaam da koy jam, comme ni ñuy wax jam mooy di bind si cat yi noonu mel na koy tafsir dara. Bu ñëwoon ci baat bi firi àll, àll comme ñun àll la ñuy wax àll, xël la koy bindee, day bind xël. Loolu ku xam bindam boo demee ci kaamil bi mu bind nga seet loolu. Suñu waxee ñun daan ah mu woyof, waaye ñoom xël la ñuy wax. Loolu ku delluwaat ci Abdourahmane mi njëkk a commentaire envoyé woon na ma kaamil bi at yii weesu, at yii la ci ginnaaw ak ginnaaw. Laaj naa ko temps yi nag mu ne ma supprimé na ko, waaye bu dee mi ngi, bu dee amaat mën na ko amaat. Bu ñu xoolee kaamil bi dañuy gis maanaam fu ñuy wax ñun ah ñoom xël la ñuy wax, moo tax xël lay bind, c'est xënta xël lay bind. Kon loolu moom du muskila. Beneen bi mooy tasaalux bu dee amul maanaam naka ngay jëlee ay tubaab, ay jullit jox leen tubaab ci xeex, nekkee ngay jëlee 500 000 jox tubaab yi. Beneen bi mooy naka la tubaab bi di décorer ci lan lu waraloon sax, lu waraloon décorer bi noonu. Bu dee fàttewuma 500 000 yi taxoon ñu koy décorer, 500 000 yi ak kii bi mu leen joxoon soldat yooyu, te soldat yooyu nekk woon forcé, ndax histoire saxaar na ne Cheikh Abdoulaye Niass joxewul te mujjul fenn, forcé wul woon kenn. Kon am na benn téere moo jotoon temps yi, maa ngi koy xool waaye gisuma ko. Ab tubaab moo ko bind jamono yooya, ab tubaab moo ko bind, waaye dafa wax loolu, dafa wax ne sax maanaam 500 000 yooyu wala soldat yi sax ay suyoox dañoo bañoon, ñoom am ñu bañoon ci cheikh yi, waaye teewul dañ ko joxe. Kon ak yeneen yeneen yoo xam ne daanaka jar naa gëstuwaat daal. Xanaa ko li xaal am na yoo xam ne daa yomb ta wax. Yal na Yàlla def tawfiq.
Ok, wax boobu ci Paul Marty dafa am lu ko indi, dafa am contexte, ndax Fadal dafa wax ni Paul Marty dañ koy jàppee noonu sëñ bi, du woon noonu sëñ bi. Ci kaw loolu laa waxee ni kon wax dafa am dégg-dégg. Ci kaw noonu laa waxee ni kon heureusement ma nekk fi sax, ci laa waxee ni kon mën naa nekk noonu sëñ bi ci tàmbali, ba mu nee ba ca mujj ga mu xam sëñ bi, daal di nekk bañ a nekk bu noonam, ndax li Fadal wax ni Paul Marty di woon noonu sëñ bi moo tax ma waxee noonu. Mais du question que man maa tëb. Man li ma njëkk a saxal mooy Paul Marty noonu sëñ bi la, waaye bi Fadal waxee loolu, contexte wax ji laaj ko, ci laa ko indilee wax boobu. Loolu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon te Paul Marty dafa nekkoon noonu sëñ Touba. Bi mu demee ba xam kan mooy sëñ Touba nag, mu jaaxle. Sëñ Touba semmal ko, ab noonam la woon, nekk ki gën a bon ci noonu sëñ Touba yi, di bind ci moom yu bon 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 ci ay maraaxil. Waaye ba mu demee ba xam ne sëñ Touba amul morom, mu dégg Antoine di wax ci moom ak yu mel noonu, di gis yi nit ñu baax ñi di wax ci sëñ Touba tamit, gis fi mu jaare sëñ Touba te mënta am ci moom tarfatu ay ak ci loo xam te ni jëfi ku manqué la. Personnalité bi mu gis ci moom moo tax moom mu jël reconnaître lool. Moo tax li ngay wax naan sëñ Touba mu bind ci moom, mu bind na ci moom lu rafet, ci noonu la ko bindee. Yaa ngi nii da nga wax ci nit lu ñaaw, bu subaa nga wax ci moom lu rafet. La nga xam ci nit ki rek ngay wax ci moom, la nga gis ci moom. Nit ki moom, nit moom lañ la ko attee ak na nga ko gisee ba atte ko, boo demee ba séen ko, ba jaxasoo moom, ba jàmmaarloo moom, man ko bañ a attee noona, man ko bañ a attee noona. Mais bu ma sañoon sama laaj yi ma laaj nga tontu ko mu leer nañ ñi, et puis tamit nga leeral ma yow la li tax nga ni leetar bi Sëñ Tuubaa ko bind, fan la ko teg? Li tax nga ni Sëñ Tuubaa doon négocier, ban argument nga ci am? Indil ma beneen argument bu dul leetar bi di wane ne Sëñ Tuubaa doon négocier. Léegi indil nga ma ab leetar, indil naa la leetar bu leer nañ ñi, Sëñ Tuubaa bind ko, signé ko, wax wasalaamu ala man ittaba huda, muy signature am bu ñëpp xamoon. Yow nga indi leetar boo xam kenn signé wu ko, kenn waxu ci loola. Ah, léegi yow waneel ni leetar bii lii fii la jógee, lii moo wër, wane ko, indi leneen loo xam day leer nañ, waaye waxagoo fi leen loo xam te ni mën a sañ a jàpp lu leer, waxagoo ko.